Dañu yéex, ñu ngi ci phase enterrement, dépassé nañu musulman. Xam nga dañ asphyxier, jox waa convention ñu ñàddi malhonnête yi newoon ci assise ya, agent de com, journaliste yi transformé wu agent de com ci biir presse bi, daal di dem ànd ak ñoom ak ba convention demee ànd ak ñoom foofu pour ñu ñàddi seeni patron. Ba ñu paree, ñoom ñu yónni service yi ñu asphyxier leen, ñu nekk dans le coma, songu leen. Léegi lu des mooy projet d'enterrement. Ban cimetière la ñuy suul presse bi? Ñoom moom la ñuy wër fi mu nekk nii, parce que bugguñu presse, soxlawuñu presse. Créé nañu wax muy dox, live muy dox, ils ont transformé, jël nañ liñ soxla, jël nañ liñ presse classique bi, presse élitiste bi, presse intellectuelle bi. Bëgguñu ko parce que amuñu ko, amuñu production intellectuelle. Ñu ngi dans la médiocrité, ñu ngi dans l'ignorance. Créé nañu ña leen doon nekkal foofu, jox leen ko, def leen youtubeur. Léegi manifestation yi bu amee, tiitu leen. Borom caméra yooyu di yor bant bi ak ñiy takk kii bi noonu, yéen presse bi tiitu leen. Ñaaxarañ losi, dañoo ñaaxarañ losisé. Pastef dafa ñaaxarañ losisé maintenant presse bi. Ñaa miñ jàppoon siñ ko fang naan toog muy dox, moom biñ ñëwee dañoo créé 1000 ñaa xarañ loo. Kon ñaa am na barke de. Tas leen ko, dénk leen ko, ñooy couvrir, ñoo yor communication ministère yi, ñoo yor lépp. Waa ci projet bi la bokk. Waaw, dem leen ngeen déglu émission bi l'actuel président defoon ak Mouhamed Diallo Seneweb. Dem leen ngeen déglu ko bi mu naan presse bi classique bu ñu xañee fi ñu dem seeti ji Facebook ak réseaux sociaux. Mais bi ñu yegsee, ña nekkoon ci biti di bind, ñi jëloon coowu courant yi ci ñoom seen ummi, ña ne woon di bind fii ay billets salon, ñooñu lañ récupérer indi ci palais bi. Ñi leen nekkaloon ci biti jël nañ liñ soxla. Ki ñu mujjee nommé PCA Soleil, le Soleil, fu mu jógee? Créé woon na mouvement politique sax. Waaw, léegi ñan lañ mënul transformer en agence de communication? Mooy Sen TV. Coow li yëpp Sen TV, Public SN. Sen TV bi nag dañoo buggaan dafa am ñaan, parce que fii Abdou Fata, sëñ Abdou Fata bàyyi sëñ Moustapha Mbacke Daaru Xuddoos, sëñ Abdou Fata lañ tuddee fii, tuddee fële sëñ Mbacke Soxna Lo. Studio Mansour Mbaye lañ nekk, studio Mansour Mbaye. Modou Fall waxal ca kaw, Modou Fall bële laay wax. Réew mi ku ñemewul géwél, sa maam liggéeyul, sa histoire baaxul, wala effaceur nga. Fii kuy effacé doo bëgg géwél. Ah non, ku baax bëgg géwél. Modou Fall maa kontaan ci yow. Géwél di am nañ studio bu ñu leen tuddee Hadj Mansour Mbaye. Dama am ndam nag di ci sant bu baax sama barke Serigne Abdou Aziz Mbaye, maam Faama, jarbaatu ki ñu tuddee place bii ci presse bi la bokk, di intellectuel bu mag. Fii laa taxawoon ne barki sëñ Babacar, micro Seydi Hadji Malick bii jar na jama ak or, ku ko téye kenn du la toroxal. Ñëwaat na téye ko ci ziar général bi ak élégance, présence, prestance, éloquence. Seydi Hadji Malick loolu lay defalaate, kenn mënul yàq nitam. Ña yàqoon deram yépp nag taxaw, anañu lu waay waxoon na ca delluwaat. Nit nag boo ko yàqee, buñ ko bu demee ba mu set bañ sang ko, da ngay génn nag nga wax, nga génn wax. Li Modou Fall wax moo ci nekk. Réew mi ñaar yi mooy déranger: journaliste bu normal ak géwél VIP. Waxuma géwél sox soxóor yooyu génnoon bi ñu laalee moom Abdou Aziz Mbaye maam Fama, géwél sox soxóor yooyu nga am yëgal dem yëgalul dem, xàmmeewuñu leen. Baas bu ñu tànt ñu rombe. Waxuma géwél VIP yu mag yi nga xam ne 4x4 la ñuy dawal, VIP sol ci jesneer yi, dagg billet avion yi. Man dama bëgg Alsane Mbaye, dama bëgg Alsane Mbaye, man dama koy bëggee. Man dama bëgg Non, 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 mais xam nga déglu.
Non, Mais nag fi mu daaneel, fi mu wax nag dafa am solo.
Dafa am lu am solo.
Parce que yenn saa yi Wolof Njaay nee na deret dina la sonal, te itam géwél yi am na rôle bu am solo yoo xam te ne dañ koy jouer ci réew aussi.
Non. Non, dama ne. Dama wax ne la Dama wax ne la.
Oustaz Modou Fall, wax dëgg nag.
Non, dama ne Modou Fall, chapeau.
Macha Allah.
Modou Fall, ndaanaan nga, parce que ku ñemewul géwél, non, da ngay effacer.
Boole ci suñu waa ji Sala Bigué.
Xam nga Sala Bigué ci laa doon ñëw. Xam nga dama la wax ne la presse bi fa mu rôle bu mag bu ci géwél yi joué. Booy topp histoire sax, métier bi ak mission bi dafa xaw a nduroog loolu.
C'est ça.
Effectivement.
Parce que communication daf ci bokk. Mais Hadj Mansour Mbaye RTS la nekkoon. Nañu laaj.
Bien sûr.
RTS la nekkoon, Hadj Moustapha Ndiaye, Ablaye Naar Samb, ñoo fa daje woon, Ablaye Mbaye Peex. Mais téye Sénégal nag, yóbbu ko fu nekk nag, jaay culture bi. Dama ne Senghor, géwél yi ñoo tax mu jaay Sénégal ci diplomatie ak ci kiiwam. Dama ne Cheikh Seydi Hadji Malick, fu mu mës a toog ay géwél wër ko, mu def leen ay imam. Boo demee Touba fekk leen fa, kër goo dem fekkoo fa waañ wu baax, fekkoo fa géwél, kooku baaxul. Réew mu toog te géwél samp la, doo gis FMI, doo gis BAD, doo gis Banque mondiale. Xam nga looy gis? Ay redressement ak ay xeex ak xullo ak xol buy bitaagaas. Parce que géwél yi ñu jig, ku ñemewul géwél rek indaale woo bagage, indaale woo héritier, te bëggoo ñu nettali sa histoire.
Am looy nëbb.
Sala Bigué, waaw, Modou Fall a ngi noonu. Li nga def noonu rek la.
Oustaz.
Li nga def nii la. Gis nga réew mi buñ tollee fii, dara ñaawul, géwél yee tax.
Bàyyi nag, nañ bàyyi Oustaz nag quand même.
Man dama déggoo li ma dama ne Modou Fall mën na geer geeram.
Il a bien, voilà, bàyyi leen jàmbur nag. Waaw, moom de kenn du ko.
C'est-à-dire li ma neex ci Modou Fall mooy Modou Fall kenn du ko jàngal gatsa gatsa.
Waaw, man di dëgg.
Modou Fall fépp lay gatsa gatsa, te réew mi léegi il faut nga ànd ak gatsa gatsa.
Trop ma gën a neex.
Modou Fall lu mu sikk sikk sikk.
Waaw,
Comme de juumul.
Non, lu mu sikk sikk sikk, non, lu mu sikk sikk nag, taalibe sëñ Moustapha Al Amin la. Maa ngi moom am na côté yu ma d'accordul ak moom.
Waaw sa
Parce que Oustaz 2.0 bu sopp la, bu rakkaaju, bu amul frontière.
Waaw.
Ay ñoo bokk kër sëñ ñoo bokk sëñ Moustapha Al Amin.
Ànd ak jamono quoi.
Ñoo ko bokk.
Daa méngoo ak jamono rek.
Ñoo bokk sëñ Moustapha Sy Al Amine.
Ñoo bokk, mais dama ne ñoo bokk sëñ Moustapha Al Amin.
Ñoo bokk suñu Bii kër Abdou Aziz.
Non, ba pare muy ndaanaan nag.
ak Khadim Muy ku baax aussi.
Samp këram Samp këram Tiwaawoon mooy Moustapha Modou Fall taxawaaluwul.
Déedéet.
Samp këram Tiwaawoon. Xam nga Modou Fall dafa gore. Kan moo jur kuy ndey soxna Mbuub, ku jur Youssou Ndour? Waaye Youssou Ndour doomu géwél bi mooy joxe ñaata salaire ci réew mi?
Bari na de.
Ñaata salaire? Hadj Mansour Mbaye mii rek, dama ne réew mi lim fi tey, Farba Ngom mi ñu téye fële, ñaata nit la yore woon fii ak entreprise am di liggéey? Ñu soxla Farba Ngom. Dama ne xoola réew mi, ku ne géwél ne entreprise.
Eggal ba ci sunu waa ji nag mbay péex.
Ma ne Saala Bigué Nga ñëw ci Saala Bigué, nga ñëw, mais Babacar Touré bi mu fiy nekk, nu mu jël Khadim Samb teg ci wetam Saala Bigué, nga xam ne ni intellectuel laa ko tuddee, élégance boole ci lépp.
Ñëwal.
Ban télé ngay dem rek te jëlul émission bu am solo nga teg fa, nga gis ñu dénk ko géwél yi? Babacar Touré moo leen ëppoon xam-xam, sama baay bu baax bi. Mais foo dem ci téléem appareil fekk fa géwél yi ñu toog. Léegi nga bëgg a ñëw ñu ne dañuy géwél yi ak journalistes yi duñ seen cible. Jël leen seeni agent de com, jël leen seen agent de propagande, ngeen bàyyi presse bi. Xam nga nag lan moo neex ci affaire bi? Hadj Mansour Mbaye ngi noonu, kii ni may defal neex na ma trop. Xam nga kii ku mu intronisé wul ci réew mii.
Studio El Hadj Mansour Mbaye, 89.7 Zik FM Dakar.
Loolu xam nga Bougane bu jëlee
Yéen ñi nga xamante ne yéen ak ñuy déglu également ci Studio bi
studio bi noonu la tudd. Réew mi ku Hadj Mansour Mbaye intronisé wul, booy toog utalu la tur, di nga tiit ba tuddee sa bopp effaceur, parce que kii moo jig réew mi, kii moo demoon paate xewe ànd ak muxaddam yu mag ña ca turandoowam. Kii fañ defaree sëñ Moustapha Sy Djamil lañ ko defaree ah.
Yal na Yàlla guddal fanam.
Fanam.
Te yàlla na Yàlla guddal fanam nag.
Amiin.
Muy ndijaay ci maam Fa Abdou Aziz, maam Faama di ndijaay ci Farba Ngom, di goroom, te muy ndaanaan nag. Réew mi fii la ko lépp fekk. Bi muy yor oto, Serigne Cheikh di ko jox, Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum bi mu koy jox oto, am na ministre yu ko yorul woon. Hadj Mansour nammul dara, njabootam nammuñu dara, sët sëtaatam nammuñu dara. Réew mi leen rek la fi am, mooy jig réew mi. Ku ñëw te bëgg lu baax, ku ñëw te bëggoo effacer histoire, ku ñëw te bëggoo effacer nit ñu baax ñi, di nga collaborer ak moom.
Très bien, merci yow.
Léegi nag li may wax fii nag mooy pour la presse.
Pour terminer.
Dafa am benn nit ku may rendre hommage, xaw ma ko, miinu ma ko, ndongo ka mooma moom laa dégg mu wax ko, ma koy féliciter, di ko ñaanal bu RFM, muy professeur Assou Diagne, xaw ma professeur Diagne, xaw ma nu mu tudd, bu nekk CESTI.